Yàlla moo ñu sàkk, waaw, wàcce ñu ci àdduna, bindaale ko nag ak ay balaa. Lan mooy balaa? Balaa mooy feebar yi nga xamante si nii yenn saa yi dalay dal, lu si mel ni bopp buy metti wala biir buy metti ak yeneen ak yeneen. Balaa yooyu nag dafa am boo si xamante si nii moo lëmbee àdduna bi, mooy ban? Ñu gën koo xam ci coronavirus Covid 19. Coronavirus boobu nag moom lañ bëgg a waxtaanee tey ci vidéo bi ak ay mandargaam. Coronavirus nag mi ngi njëkk a signalé Chine ci ville de Wuhan, waaye mbaa xam nga ni yemul Chine kase, ndax jàll na France, jàll Maroc, dem Italie, waaye yemul foofu tamit, ñëw na fii Sénégal. Mbaa xam nga ni Sénégal ñu ngi ci 15 milliards d'habitants, waaye ci 15 milliards d'habitants yooyu tamit am nañu si am feebar bii di coronavirus. Coronavirus nag feebar la bu doy waar lool, waaye tamit mi ngi taxawàllu ci suñu réew. Ngir bañ nag taxawal googu muy taxawal suñu réew, ñu jël ay sartu teg ko ci réew mi, lu ci mel ni état d'urgence. Mbaa yaa ngi jëfe état d'urgence? Ah, war nga koo jëfe nag ngir lan? Feebar bi jóge suñu réew. Feebar bi nag wax naa la ko, feebar bu garaaw la, bu dangereux la. Yaa ngi dégg li muy rey chaque jour, yaa ngi dégg France, di dégg Italie li mu fay rey ci nit. Mbaa yaa nga xam ni nit ñooñu yow ak ñoom kase yéen a yam, waaw, ndax Yàlla moo leen sàkk. Nit nag nit rek la mën a doon. Kon lan moo la war? Jël sa satala nga jàpp, nga toog sa sijaada, nga julli sa ñaari raka, nga jàkkaarloog sa borom, jégalu ko bu baax, ndaxte kat kenn ku ne xam na lim def si ñun. Waaw, dëgg la wala du dëgg? Feebar bi nag ay manifesté woom lu ci mel ni put buy xasan, tànk yu metti, biir, bopp ba ci bakkan buy wori. Feebar bu garaaw moo di coronavirus nga xam ni lëmbee na ci àdduna bi, amul fenn fu mu jaarul. Ndigal li nag mooy lan? Comme ni ko président waxee, nga jëlee ko noonu, jëfee ko comme ni mu ko waxee contre le coronavirus. Jëfee ndigal, bàyyi tere, moom rek mooy tax feebar bi jóge fii. Kon nag jëfee ndigal bu baax. Fagaru nag moo gën faju, waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga waree xam ni war nañoo dem xare Badar, dañoo fagar woon wut seeni jaasi ak seeni ngàndaay ngir lan? Jàkkaarloog yéefar yi. Kon nag fagarul bu baax. Nan ngay fagaroo? Wutal sa eau de javel ak sa savon, nga teg sa buntu kër wala sa buntu place, kuy ñëw ku ne balaa moo dugg mu raxasu ba set. Waaw, dëgg la wala du dëgg? Xool ci surno yi, saa yoo xëyee rek yaa ngi gën a gis loola jaaxal, xel yépp dem nañ ci Yàlla sama boroom. Yaay xool nag, yaay xool ba xam respecté li fi président teg, soit nga xam na ne noo def. Yow nag, yow mi seetaan vidéo bi, yaay soit xoolaatal sa bopp bu baax, te nii ñu ko waxee nga jëfee ko noonu. Bu fekkee da nga toog ba si yàgg nga yëg loo wërta yëg sa yaram, gaawal nga dem ci hôpital bi la gën a jege, ñu xoolal la sa wér-gu-yaram fu mu toll, wala tamit nga woote ci 800 00 50 50 wala 15 15. Da nga di moodu moodu di jóg a ñëw, bul toog di ko wàll say njaboot bu fekkee da nga ko indaale, ndax kat loolu ak rolaange la. Gaawal gaaw nga dem ci hôpital bi la gën a jege, ñu xoolal la sa wér-gu-yaram. Coronavirus mi ngi ci Sénégal di fi lëmbee, mi ngi taxawaalu suñu réew. Ni siin def ba amatu fa nag, war nañ koo mën a def ñun ñii, ndaxte kat ay gaynde njaay lañ. Nit nag nit rek la mën a doon, liñ la mën a defal mooy tubbal la, sexal la, waaye yaay sàqami. Wasalaam.